Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi altayibin altahirin wa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata cheikh ihdur lana bi hada almahdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafari. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku nekk ci turam ak jamono. Alors bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, baal leen ma ngeen wax ma ñu tàmbali incha allah. C'est bon?
Waaw, c'est bon.
D'accord. Alors tey li ñuy tàmbalee mooy xaaj yi nga xamante ne li ñuy tuddee ci wàllu xadis yi illa am na ko, français di ko wax défaut. Jàngoon nañ ci semaine bi weesu défaut mooy lan, wala boog fàttali woon nañ, parce que jàngoon nañ ko ba pare, fàttali woon nañ défaut mooy lan ak naka les koy déceler, nan lañ koy reconnaître, nan lañ koy mën a soutirer ci benn texte bu am. Te incha allah tey dinaa leen sas benn exercice wala benn, buñ ko mënee tuddee noonu, homework incha allah taala, pour ngeen def ko, ngeen préparer ko pour semaine prochaine incha allah. Alors tey li ñuy gis mooy aqsaamul ilal, xaaj yi nga xamante ne illa am na ko. Définir woon nañ lan mooy illa, xam ngeen ko. Maa ngi nuyu mbokk yi nekk ci TikTok bi ak ci Facebook bi yépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Voilà, xam naa incha allah tey ci guddi, comme samedi passé, tey ci guddi incha allah danañ am live incha allah, ñu defaat désordre mondial wala ñu defaat question réponse rek, ça dépend de vous, wala qui était autour du prophète, parce que gëj nañ koo def, ça dépendra de vous incha allah. Alors aqsaamul ilal, mu ne wal illatu tanqasimu ila qismayni. Illa ci wàllu xadis dafa xaaj ci ñaari xaaj, dafa séddalikoo ci ñaari xaaj. Benn bi mooy illa goo xamante ne ni taqa'u fil matn, maanaam illa boo xamante ne dafay laal li ñuy tuddee matnu xadis bi, mooy jëmmi wax ci. Beneen bi mooy illa boo xamante ne taqa'u fi sanad, maanaam ci chaîne de transmission bi lay aju. Bon, mu ne wa hiya al aksaru, te moom moo gën a bëri. Def naa ko entre parenthèses, pourquoi? Parce que j'ai des réserves en cela. Maanaam wax ne mu ne ma ne wax ne illa gi nga xamante ne moom mooy am ci chaîne de transmission bi moo gën a bëri, man personnellement am naa ci ay réserve. Man dama jàpp ne illa yiy am ci matanu xadis moo gën a bëri. Sauf que nag dinaa leen expliquer après, peut-être bu ñu coupé live bi, pourquoi ñoom ñi gën a choisir concentrer seen effort ak seen focalisation yépp ci illa gi nga xamante ne moom mooy am ci sanad bi walis illa bi nga xamante ne moom mooy am ci matan bi. Incha allah suñu coupé live bi ngeen fàttali ma expliquer leen pourquoi ñoom ñuy faral di def loolu, quel est leur but en fait. Donc mu ne ñaari xeetu illa yi moo am, maanaam ñaari xeetu défaut yi la xadis mën a am. Benn défaut bi ci jëmmi wax ji lay nekk, beneen défaut bi ci chaîne de transmission bi nga xamante ne moom moo indi wax ji lay nekk. Léeg-léeg nag ñaareelu xaaj bii, muy défaut bi nga xamante ne ci chaîne de transmission bi indi wax ji lay nekk, mën na ñëw te du laal wéruk xadis bi, du laal wéruk xadis bi, maanaam du impacter authenticité wu xadis bi. Tey ji boo indee benn xadis ne xaddasana xaddasana xaddasana, diw nee na, ma ne la sa chaîne de transmission bi nga indi nii dafa am problème, Ndax nangam, ndax nangam, ndax nangam. Cela ne veut pas dire systématiquement wala automatiquement que dama bëgg a wax ne xadis bi nga ma wax ni wérul. Moo tax mu ne illatu sanad qad taqdaxu fi sanadi waxdahu duna al matn. Maanaam illa gi am ci sanad bi léeg-léeg mën na jam, mën na impacter sanadu xadis bi kese sans pour autant mu laal matanu xadis bi. Léeg-léeg tamit mën na impacter ñoom ñaar ñëpp. Kañ lay impacter sanadu xadis bi kese sans pour autant mu laal matan bi? Mooy bu fekkee ne xadis boobu dafa am yeneen yoon yu mu ñëwee yu bokkut ak yoon bi nga xamante ne moom moo am défaut bi. Par exemple, boo ñëwee ne ma xaddasana Birane, nee na d'après Lamine, nee na d'après Moussa, nee na yonentu bi nee na 1 plus 1 égale 2. Ma ne la sa xadis bi wérul parce que chaîne de transmission bi nangam ak nangam ak nangam. Dans ce cas, bu fekkee même xadis boobu amee nañ ko ci yoonu, par exemple Abdoulaye nee na d'après Aliou, d'après Mamadou, nee na yonentu bi nee na 1 plus 1 égale 2. Kon illa gële ma indexé laal na chaîne de transmission bi nga ma indil bu njëkk ba, mais laalul jëmmi xadis bi parce que xadis bi am na yeneen yoon yu ko indi. Kon il faut ngeen différencier ñaar yi, loo xamante ne dañuy jam benn yoon ci xadis bi spécifiquement ak loo xamante ne xadis bi yépp la ñuy jam complètement. Léeg-léeg tamit mën na ñëw mu jam xadis bi de façon générale, maanaam jam chaîne bi, jam wax ji, nga xam ne xadis bi ci boppam lay débusquer complètement. Mais kañ lay loolu di am? Dafay am bu fekkee xadis bi amul lu dul yoon boobu noonu, xadis bi amul lu dul yoon boobu noonu. Kon bu ñu jamee wax ji, teg ci itam du ma j'allais oublier, teg ci itam wax ji ci boppam mu am défaut bu mu am, wala moo xam défaut yi marginalité la, moo xam défaut yi faiblesse la, wala yu mel noonu, comme niñ ko jàngee ay nakaara ak yooyu. Mais bu dul loolu mun na bañ a laal, mën na bañ a impacter directement wax ji laa bëgg a wax. Par exemple, mën nga fekk benn xadis ci sunanu Nasaa'i, ñu ne la xadis bi wérul, même wax ji nga fekk ko ci saxiixul Buxaari mu wér. Lu waral loolu mooy peut-être chaîne bi ko Nasaa'i indee, chaîne boobu moo wérul, mais chaîne bi ko Buxaari indee wér na. Il faut ngeen bàyyi xel ci loolu balaa nit ki di dem rek ne diw sàngam dafa weddi xadis yonent bi, diw sàngam dafa wax ne yonent bi wala xadis bi ñu indi wérul, wala nangam wérul, nangam wérul. Malheureusement nag lu gaaw la ci suñu jamono jii. Trop de gens sont devenus très prétentieux, de sorte que loo leen wax rek ñu ne la fan la ko yonent bi waxee, nangam wérul, kan moo ko nettali. Ñoom jàpp nañ ne bu fekkee ne seen xam-xam fi mu yem ci ñàkk wérub mbir dafa war a généraliser lépp. Phénomène yu mel noonu da nga koy gis lu bari bari ci suñ jamono ji. Alors illa bi nga xamante ne ni dafay laal sanad bi, parce que dañuy considérer chaîne de transmission plus importante que jëmmi wax ji. Or li waroon na nekk, li waroon na ëpp importance mooy wax ji ci boppam, mooy wax ji ci boppam. Waxuma ne kii indi wax ji du am importance, waaye nag ci làmmiñu fenkat léeg-léeg dëgg mën na cee génnee, comme ni nga xamee ne ci làmmiñu waxkatu dëgg njuumte mën na cee génnee. Ci làmmiñu waxkatu dëgg koo xam ne ñëpp xamee nañ ko wax dëgg, léeg-léeg njuumte mën na cee génnee. Par exemple, Seydina Ali ibn Abi Talib daf daan wax ne taariful xaqa taarif ahlahu aw kama qaal, maanaam dangay xam dëgg ba ku ci nekk nga xam ko, mais du ne da ngay xamee nit ñi, da ngay xamee dëgg ci nit ñi, parce que c'est pas parce que diw sàngam moo wax nangam rek kon loolu dëgg la.
Suñu jamono ji ci Sénégal par exemple, surtout jamono TikTok bi ñu nekk, nga xam ne ñaari clic wala ñaari slide yoo def yem ci benn vidéo benn waay buy wax. On peut dire que tout le monde est devenu savant, tout le monde est devenu expert, tout le monde est devenu islamologue, tout le monde est devenu nangam, tout le monde est devenu nangam. Entre parenthèses. Ba nga xamante ne da ngay gis ñoo xamante ne en temps normal waruñ woon na bokk ci ñi am droit à la parole dans la société, mais ils se permettent d'être les porteurs de voix des autres. Moo xam ci wàllu tariqa yi, moo xam ñu bokkul ci wàllu tariqa yi. Dafa am benn mbokk bu ma yónnee benn vidéo sànq di ma ci laaj sama xalaat ci benn mbokk bu ñu gis muy wax ci wàllu saaga wala xaste ak fayu buñ la tooñee, ba am benn kilifa gu mu junj wala bu mu tudd ne sëriñ wala wasilaam nangam daan na nangam. Bon, mu am ñeneen ñoo xamante ne nii dañoo jug di attaquer kooku noonu, di wax ci moom, di ko. Man je pense que ngay taalibe sëriñ diw wala ngay taalibe yonentu yàlla Muhammad wala ngay taalibe yonentu yàlla diw warul tax nga mel ni danga aakimoo sëriñ boobu noonu ba képp ku wax nga def sa bopp gendarme sëriñ boobu ne yow yaay jug tontu wala yow yaay jug saaga nit ñi wala yow yaay jug nangam. Maanaam ab journaliste bu wax wala ab benn waay bu wax, li mu wax moom la engagé, bu dee dëgg la, bu dee du dëgg. Yow kooku forcé woo ko pour mu ñëw askanu sa sëriñ, forcé woo ko ko. Maanaam bi muy toog naan sama wasila sëriñ Birane wala sama wasila sëriñ Maat, du wut ne da nga kaa forcé pour mu ñëw wax ne Maat mooy wasilaam. On est d'accord? Kon pourquoi nga bëgg a xatal buntu bi ba bëgg ko obligé wala bëgg koo forcé benn ligne éditoriale que ni lii rek la war a wax wala nii la war a waxee? Maanaam te yow mi nga xamante ne wala yéen ñi nga xamante ne souvent yéen a ngi bëgg a forcer nit ñi benn ligne éditoriale ci benn tariqa wala ci benn kuréel, souvent da ngay gis ñoo xamante ne ci yéen la ñu bokk te ñi ngi wàcc ligne éditoriale boobu complètement te du ngeen leen wax dara, du ngeen leen wax dara, mais souvent ci ay manières yu gën a doy waar. Entre parenthèses, comme yegg si nañ ba fii, ngeen baal ma ma fàttali leen livre yi nga xamante ne ni suñu xarit yi bind nañu ko. Voilà, premier bi ci njëkk mooy livre Ahmedou Thiam bi. Ahmedou Thiam suñu xarit la, Ahmedou Thiam suñu mbokk la, moom ak Seydi Boucar. Seen livre bi ñu bind ci Baye Niass ak vision universelle ci dundam, maa ngi leen koy recommandé waat encore une fois. Ñaareelu livre bi mooy livre Imam Dagga Sarr. Imam Dagga suñu xarit la, suñu mbokk la. Imam Dagga ci daara ji la bokk, chaque jour ngeen daan ngeen ko fi gis lu baree bari. Voilà, Imam Dagga Sarr livre bi tudd Le voyage soufi, un aller sans retour. Ñetteel bi mooy livre Soxna Sakina wala Sukayna li. Voilà, maa ngi leen koy fàttali bu baax a baax parce que xam naa ne am na ay amateur de lecture ci yéen. Bu ngeen bëggee di jàng tasawuf, surtout ci yoonu sëriñ diw wala ci yoonu sëriñ diw, bu leen ko di déglu ci làmmiñu benn fanatique bu toog di wax wala benn waay boo xamante ne fu mu waxee nit ñi dar seen gémmiñ ne kii lu muy wax ni. Jéem leen ko jàngee ci làmmiñ wala ci plume ñi nga xamante ne xam nañu te ba pare itamit maîtriser nañu li ñu xam. Voilà, donc livre Ahmedou Thiam bi ak Seydi Boucar mu ngi tudd L'empreinte universelle dans la pensée et l'action de Cheikh Ibrahim Niass. Livre Imam Dagga bi, Le voyage soufi, un aller sans retour. Livre Soukayna bi mu ngi tudd Islam et héritage soufi face aux défis du XXIe siècle. Alors, cette parenthèse étant fermée, ñu dellu si ci li ma doon wax. Maanaam gis ñoo xamante ne tey ils se permettent, bu journaliste di waxee wala bu politicien di waxee, ñu ne ko yow xamoo dara ci suñu sëriñ, bul ci wax. Mais yow sa sëriñ mësta wax, moom mësta waxee noonu en fait ci boppam wala ci yoonam. Sa sëriñ mësta am prétention que ne kenn warta wax moom ci yoon bi mu bokk, ku dul koo xamante ne dafa naanee ci moom, wala koo xamante ne dafa jàngee ci ay bindam, wala koo xamante ne buy wax dafay wax bind mi kese. Et cette fermeture intellectuelle là, maanaam tëju boobu noonu, da nga koy gis ba ci ñi nga xamante ne tey benn Cheikh Baye wala benn Massamba su waxee benn xadis ne xadis bi wérul wala masala bi nangam, ñu ne ko wuute nga ak li sëriñ bi wax. Mais depuis quand la sëriñ bi imposer benn ligne éditoriale intellectuellement parlant que ne képp kuy wax na wax man comme ni ma waxee ci mbooleem masala yi? Depuis quand la ko sëriñ bi wax? Je veux savoir fan la sëriñ di waxee par exemple ne bu ngeen di wax ci xam-xamu usulul fiqh wax leen comme man li ma wax, teg teg, bu leen ci yokk bu leen ci wàññi. Wala fan la sëriñ di waxee ne bu ngeen di wax ci naxwu wala bu ngeen di wax ci xadis wala bu ngeen di wax ci fiqh wax leen comme man li ma wax, wala bu ngeen di wax ci taarix am leen ci même vision bi ma am. Man personnellement, je crois que cette terreur intellectuelle là doit cesser vraiment. Il est temps que ça cesse et vraiment de manière la plus élégante possible. Voilà, parce que ça commence à exaspérer certaines personnes quand même. On peut plus vivre ci benn terreur intellectuelle, ku wax ñu bëgg laa jeter verdict, ku wax ñu bëgg laa kii en pâture wala yu mel noonu. Te léeg-léeg yow ki ngay saaga wala ki ngay attaquer, yow yaa ko gën a soxla que moom ni mu la soxlaa. Maanaam je veux dire, yaa gën a soxla voix wam ak portée wu voix wam, yaa gën a soxla stature am, yaa gën a soxla xam-xamam, yaa gën a soxla vision am. Mais léeg-léeg sax bu dee boroom alal la wala bu dee yaa gën a soxla ses moyens financiers. Bon, ci Sénégal am nañu ay tariqa yoo xamante ne ni am nañu intelligence boobu, wala ay mbooloo yoo xamante ne am nañu intelligence boobu, ñoom ñu ngi doxee ni ñu war a doxee. Mais am na ñoo xamante ne ba léegi, voilà, li Yàlla xam doy na quand même. Loolu benn la. Ñaareelu parenthèse bi mooy mbokk yi nga xamante ne dañ may laaj fan yi yépp ci benn mbokk bu ñu gis muy wax ci wàllu ay lasraar ak wàllu xërëm. Jot naa ci ay vidéo yu bari. Sincèrement, je voulais ne pas en parler du tout, bëgguma ci woon a wax, ndax comme ni ngeen xamee d'habitude affaire u lasraar ak yi bokkuma ci ñi bëgg di ci wax en public, ndax jàpp naa ne du wut waxu pénc. Mais dañu toll foo xamante ne ci jamono, baal leen ma mbokk yi nekk ci daara ji, ma pause enregistrement bi parce que lii bokkul ci cours bi.
Recording stopped.
Voilà, entre parenthèse la, baal leen ma ci parenthèse bi. Ma ni dañu toll ci jamono joo xamante ne ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo xam lasraar wala ñoom ñoo ci yëngu wala yu mel noonu, maanaam ils en font un moyen de commerce et source de revenu. Dañ koo def mu nekk seen source of income, def ko mu nekk seen moyen de commerce. Léeg-léeg am ci ñoo xamante ne ni dañ ci extrapoler di ci dugal lu ci bokkul, ba mu mën a nekk sax source de critique, parce que wax dëgg Yàlla yow boo ko xamee gis ñoom niñ ciy doxee, mën nga ci am ay réticence wala nga am ci ay critique. Beneen côté bi mooy ñi nga xamante ne ni xëy na xamuñu ci dara, te ñoom ñoo ëpp, xamuñu ci dara, mais tamit am nañu prétention bu toll ni jàppee seen bopp duaatu tawxid wa xuraasul aqida, maanaam ay wootekat jëmee ci tawxid ak les gardiens des aqida des gens, pas-pasu nit ñi. Boo waxee ñu ne la tawxid tawxid.
Pour ñooñu, pour groupe boobu, lépp lu uute ak ñoom seen vision des choses, fi ñu koy njëkk a dugal mooy bokkaale Yàlla la. Fi ñu koy njëkk a dugal mooy bokkaale Yàlla la. Bul def nangam parce que bokkaale la. Qui t'a dit que bokkaale la? Qui est-ce qui t'a dit que bokkaale la? Man, d'après ma propre compréhension des choses, mbokk yi, j'espère que yéen a ngi may dégg bu baax, surtout yéen ñi nekk ci TikTok bi ak Facebook bi. Umul Bachar, maa ngi lay nuyu. Cheikh Bara Kebe lay nuyu bu baax. Donc ma ne man, de ma propre analyse des choses, dama jàpp ne ci ñaari groupe yépp am na ci ñoo xamante ne des koy dañuy dundee mbir mi. C'est-à-dire am na koo xamante ne dafay ñëw di la publier ay ñaan, naan la boo bëggee juboo ak sa borom kër defal nangam, bindal nangam, defee ko nangam, defee ko nangam, boo bëggee juboo ak sa patron defal nangam, boo bëggee am wërsëg defal nangam, boo bëggee nangam. Maanaam ils en font de petites vidéos dugal ko, souvent ñi bind ci seen numéro téléphone. Lii mës naa ko évoquer mais d'une manière un peu rapide. Souvent ñu dugal ci seen numéro téléphone wala ay coordonnées yoo leen di mën a jotee. Dama jàpp ne xeetu mbaal la, xeetu mbaal la, ndax li ñu bëgg dëgg ak liñ ci jublu dëgg du loolu. Liñ ci jublu dëgg mooy après yow nga ñëw ci ñoom ñaan loo leen wala nga dénk leen ab soxla, ñu facturer la ci xaalis bu dul jeex. Léeg-léeg nga dégg ci ñoo xamante ne nii boo bëggee listixaar, boo bëggee gis sa mbir, defal nangam, jullil nangam, defal nangam, incha allah Yàlla dina la woon, wala tur Yàlla sàngam ku ko gis, lii ñu bind nii ku ko gis sa yaram araam na safara, nangam ak nangam. Ngeen baal ma, li ma wax nii, li ma nar a wax nii duwul waxu salafiste, duwul waxu salafiste, duwul waxu ab ibaadu buy weddi. Amul lenn ci loolu nga xamante ne ñoom ñu ngi koy wax loo xamante ni ku ko teg bët sa yaram araam na safara, amul, ça n'existe pas. Ay dóor la, ça n'existe pas. Lii xaraamal sa yaram safara mooy say jëf, sa pas-pas ak sa dundin sa diggante ak nit ñi ak sa production de bienfait bi ngay def ci kaw suuf, te moom mooy say jëf rek. Lii mooy araamal sa yaram safara. Mais bindal la benn tur wala bindal la benn affaire ne la lii soo ko gisee sa yaram araam na safara, c'est faux. Loolu su doon dëgg kon soxlaatul kenn di jaamu Yàlla, na ñëpp dem tëdd nelaw. Loolu su doon dëgg soxlawul Yàlla di wàccee sharia, di wàccee ay digle ak ay tere, soxlawul Yàlla di santaane lu baax di tere lu bon. Waaye danga koy gis léeg-léeg de très fréquent, nangam soo ko gisee at mi doo ci dee, nangam soo ko gisee doo def accident, nangam soo ko tegee bët. C'est faux, c'est faux. Man mii di wax ak yéen nag maa gën a gëm ñaan Yàlla, maa gën a gëm ñaan Yàlla, weddiw ma, mais yii laa wax, yii ñuy wax nii ay xusaabalaat la. Li lay teree dee ci accident dëgg la, am na ñaan yoo xamante ne soo ko defee Yàlla mën na laa musal ci fitnaay yoon ak li ci aju. Loolu am na. Am na ñaan yoo xamante ne soo ko defee Yàlla mën na laa musal ci ay mbir yoo xamante ne nii xëy na seytaane moo koy kii, wala être vivant invisible à l'œil nu yi nekk ak ñun di dund ak ñun ñoo koy provoqué. Su ma waxee être vivant invisible à l'œil nu, ni nga amee benn masamba wala benn mademba bi ngay gis nii ngay dox prétentieusement wala par provocation mu ñëw mbëkk la wala mu ñëw cogner la contre le mur, noonu la amee des êtres vivants invisibles à l'œil nu yoo xamante ne ni mën nga dox ñu ñëw provoquer la wala ñu ñëw bousculer la wala ñu bousculer sa oto. Kon am na ñaan yoo xamante ne gëm naa ni soo ko defee Yàlla mën na laa musal ci loolu, loolu werante amu ci. Mais quant à bindal la benn affaire ne la lii soo ko gisee at mi doo ci dee wala lii soo ko gisee nangam, gëwuma ko.
Surtout yi ñuy def ci TikTok bi nag. Alors mu des beneen aspect, mooy ñi nga xamante ne nii dañuy ñëw taxaw di war a weddi loolu. Léeg-léeg étiquette salafiste la ñuy mbubboo, léeg-léeg beneen étiquette la ñuy mbubboo. Ñaare da ngay gis ñoo xamante ne sax ci ay salafiste lañ bokk wala suñu doom bàjjan yi ay jaaykatu ndox lañ ñoom ci seen bopp, mais d'une autre manière, maanaam d'une manière civilisée en fait, d'une manière beaucoup plus maquillée et beaucoup plus, maanaam ñi naan la au lieu ñu ne la saafara dañ naan la eau coranisée, au lieu ñu ne la saafara dañ naan la eau coranisée, au lieu ñu ne la jat dañ naan la ruqiya. Bon, il faudra me dire lan mooy différence bi en fait diggante jat ak ruqiya. Il faudra ma dire lan mooy différence bi. Au lieu ñu ne la takk téere, beneen tur lañ koy utal ak beneen jëfin, mais yépp c'est du pareil au même, ça revient à la même chose. Souvent nga dégg leen ñu lay jox ay anecdotes yoo xamante ne existé wul. Ñu naan la benn jour taxaw naa ci benn minbar di xutba, benn waaye jug di ma menacé naan ma nangam, mais tawxiid ak nangam. Booy ëlbatiku mu ne la ñëwal ma ñaanal la nangam, soo ko defee mucc ci rab, nangam soo ko defee mucc ci nangam, nangam soo ko defee mucc ci nangam. Booy ëlbatiku mu wax la ko. Donc waxuma ne Yàlla amul lu mu leen may, ah, waxuma ne Yàlla amul lu mu leen may, mais je veux dire il fallait être sincère et franc depuis le début. Il fallait être sincère et franc depuis le début. Maintenant mu des ñi nga xamante ne ni bon, ngeen baal ma, j'en parle un peu rapidement parce que mën nañu jàll ci leneen te lii duwul jotaayu waxtaanee loolu. Peut-être guddi bu ngeen bëggee mën nañu gën a yaatal. Mu des beneen côté bi nga xamante ne mooy ñi xam mbir yi dëgg-dëgg te mbir yi am turu Yàlla yi dëgg la. Képp ku la wax ne sangu saafara bokkaale la, daf laa bëgg a réeral. Sangu saafara mënul nekk bokkaale Yàlla. Aha, dina nekk bokkaale, maanaam entre parenthèses dina nekk bokkaale bu fekkee ne nit ki gëm na ne Yàlla defatul mais saafara bi mooy def. Te boobu waxuma la sangu saafara bi, mais même kaaba gi sax mën na nekk bokkaale boo gëmee ne kaaba gi ngay jaamu mais jaamu woo Yàlla. Même kaaba gi boobaa mën na nekk bokkaale. Boobaa même alxuraan bi mën na nekk bokkaale boo gëmee ne alxuraan bi mooy def mais Yàlla deful. Maanaam boobaa lépp mën na nekk bokkaale dès lors que nga gëm ne loolu mooy def mais Yàlla deful. Kon boobaa sa paracétamol bi ngay naan bu sa bopp bi di métti mën na nekk bokkaale boo gëmee ne paracétamol bi mooy def mais Yàlla deful. Perfusion bi ñu lay defal mën na nekk bokkaale boo gëmee ne moom moo lay faj mais Yàlla fajul. Donc comprenez li ma bëgg a wax. Waaye ku la ne ay tur Yàlla nangam wala ay talsam sàngam wala ay xaatim nangam bokkaale la, de deux choses l'une. Soit daf laa bëgg a déglu leen bu baax li may wax, de deux choses l'une. Soit daf laa bëgg a bàyyiloo yooyu pour xacc la moom ci li mu nekk, soit daf laa bëgg a bàyyiloo yooyu pour xacc la moom ci lu mu nekk pour jëriñoo la, soit daf laa bëgg a réeral parce que moom dafa réer ba pare ngeen ànd réeree ñaar. Mais ñaan Yàlla lu am la, xaatim yi am na ci luy dëgg lu wér te luñ mën a layal, maanaam mën koo layal ci diine, mën koo layal scientifiquement, maanaam intellectuellement, raisonnablement, de manière rationnelle ba nit ki comprendre ko. Talsam yi tamit noonu. Léegi nag lii faj ku la ne ay affaire rab amul, bul dem ci xàmbu, bul dem ci ñaankat, bul dem, bul takk xaatimu Suleymaan, bul takk nangam, maanaam kooku mu ngi mel ni daf laa bëgg a wax ne amul beneen mbindeef muy dund ci kaw suuf bu dul doomi aadama yi ak rab yi ñuy gis ni, maanaam mala yi. Mais bu fekkee nit ki xam na tuuti, xam na énergie yi ñu nekkal, xam na vibration yi am ak onde yi, xam na être vivant invisible à l'œil nu yi nekk ak ñun, Te xanaa lu nit mën a weddi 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 weddi, boo dee jullit doo weddi ne alxuraan wax na ne wa anna minna al muslimuuna wa minna al qaasituuna wa anna minna saalixuuna wa minna duna zalik. Maanaam doo weddi ne am na ay jinne yu Yàlla tudd ci alxuraan ñoo xam ne ñii ay jullit lañ, ñii way génn topp lañ, ñii ñu baax lañ, ñii ñu bon lañ. Doo weddi ne am na ay jinne yu daan ñëw di déglu yonentu bi sax ba pare dem di waaraate ji. Wa iz sarafna ilayka nafaran min al jinni yastami'una al quran falamma xadaruhu qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim munzirin qaalu ya qawmana inna sami'na kitaaban nuzila min ba'di Musa wa unzila min ba'di Musa. Doo weddi loolu, loo mën a weddi weddi. Wallahi lii yàgg naa di ko wax. Am na ay aaya yoo xamante ne su nekkul woon ci alxuraan, su doon xadis la, suñ doon bàjjan yi di sol seen tubay rek dañ naan xadis bu daif la. Am na aaya yoo xamante ne suñu nekkul woon ci alxuraan, mutaannituuna yi ñu am suñu maanaam voilà way dëgër bopp yi ñu am en face de nous, konoon danañuy wax ne ay xadis yu daif lañu. Heureusement bi ñu nekkee ci alxuraan, bokk na ci aaya yooyu façon aaya yu mel nii, wa iz sarafnaa ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran. Konoon danañ taxaw ci kaw min bari naan la waaw, ab jinne naka la mën a ñëwee bay dem di waaraate, parce que jinne yi nangam. Yaa axi, bokk na ci aaya yu mel lu mel ni xissa Seydina Moussa ak Xadir. Xam nga lakk jën wala saaf ko di ko lekk, nga tëdd di nelaw, jën bi dekki dugg ci géej gi dem yoonam. Su nekkul woon ci alxuraan, suñu doom bàjjen yi dañ la wax ne ab yonentu naka lay demee ci ab nit ordinaire naan mu jubal ko, sàkkantumaa nga naan jën buñ lakk ba pare dafa dekki. Man xam naa leen, je les connais très bien, xam naa ni ñuy raisonner. Donc alhamdulilah bi yenn aaya yi nekkee ci alxuraan, alhamdulilah. Beneen bi mooy buñ ne la talsam nangam wala kii ay turu jinne la, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Am na ay talsam yoo xamante ne neel yow yaa xamut li muy tekki, mais mën na nekk turu Yàlla. Demal nga laaj ñoom ñiy wax loolu, ñoom ñooñ zahir yi, demal nga laaj leen alif lam mim lu muy tekki, wala demal nga laaj leen kaaf haa yaa ayn saad lu muy tekki, wala haa mim ayn siin qaaf lu muy tekki. Insha allahu taala 99,99% ci ñoom koo leen boo leen ko laajee, allahu alam bi muraadihi bi zalika lañ la wax, Yàlla moo xam li mu ci jublu. Eh bien yow kaaf haa yaa ayn saad nga ne Yàlla moo xam li mu ci jublu, haa mim ayn siin qaaf nga ne Yàlla moo xam li mu ci jublu. Buñ ne la maa tey taralin wala arsata wala ahamu wala nangam, nga ne loolu bu yëfi jinne la. Lu tax waxoon ne Yàlla moo xam li mu ci jublu? Buñ ne la say jëkk nga ne Yàlla, nga ne yëfu jinne la. Lu tax waxoo allahu alam bi muraadihi bi zalik? Te pourtant biñ ne la kaaf haa yaa ayn saad haa mim ayn siin qaaf haa mim taasin, da nga ne allahu alam bi muraadihi bi zalik. Mais de la même manière buñ ne la hayqalalaahi ne la allahu alam bi muraadihi bi zalik, c'est à la limite. Buñ ne la amu ji la neel allahu alam bi muraadihi bi zalik, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ni kenn dees ko tudd ci penc. Nañ ko tënk fii, bu guddee bu ngeen bëggee mën nañ ci gën a yaatal. Maintenant tur yi am na yoon, li lépp amee yoon. Gis nga sa paracétamol bi ngay jëfandikoo wala sa Tylenol bi ngay jëfandikoo, ni mu amee dosage bi nga ci war a jël. Boo sojee ñi ne la garabu sàngam bi garabu soj la, jël ci dose bii, bu ci yokk bu ci wàññi. Ni mu amee dosage, tur yi noonu la amee dose, noonu la amee dose. Voilà. Boo ko gëmul, demal ñu bindal la garabu soj, nee la jëlal ñaar suba ñaar ngoon. Au lieu de loolu yow dajaleel 10 yëpp nga naanandoo ko benn yoon, nga xool ce qui va se passer. Du ma la ko wax, mais essayé ko, essayé, tu verras. Après nga ñëw wax ma li nga gis. Maanaam garabu soj buñ ne la jëlal ñaar suba ñaar ngoon, demal nga dajale 10 paquets nga naanandoo yëpp benn yoon. Après tu me diras.
Maanaam yow xamoo te xamoo ne xamoo, ba pare nga continuer di wax ne yow yaay woote jëmee ci tawxiid. Yow xamoo xaatimu Suleymaan, xamoo fu mu génnee, xamoo lan mooy cosaan bi, xamoo yonentu Yàlla Suleymaan sax ban làkk la doon làkk. Maanaam tey jii ki taxaw naan la xaatimu Suleymaan bokkaale Yàlla, boo ko ne yonentu Yàlla Suleymaan ban làkk la doon làkk, mënu la koo wax. Yow yaay taxaw naan xaatimu Suleymaan bokkaale la. Xaatimu Suleymaan su nekkee bokkaale, alxuraan bi yëpp bokkaale la. Kon je pèse bien mes mots, xaatimu Suleymaan su dee bokkaale Yàlla la, alxuraan bi yëpp bokkaale Yàlla la, asmaul xusna yëpp bokkaale Yàlla lañ kon. Parce que xaatimu Suleymaan ñi ko xam niñ koy tëggee ay turu Yàlla la, ay fardu, ay jabbaaru, ay shakuru. Maanaam baatu fardu mooy bokkaale Yàlla, wala baatu shakuru mooy bokkaale Yàlla, baatu zahiru mooy bokkaale Yàlla, wala baatu jabbaaru mooy bokkaale Yàlla. Come on, il faut savoir raison garder souvent. Il faut avoir minimum de décence. Il faut avoir minimum de décence. Léegi bu fekkee ne turu Yàlla yooyu moom la ñu bind ci langage codé boo xamul, mais neel xaw ma. Par exemple bu ñu jëlee fardu, jabbaaru ak yooyu di composé xaatimu Suleymaan, juróom-ñaar yooyu ngeen xam, ñu ñëw def ko nii, def nii, def nii, def nii, mais yow boo xamul neel xaw ma. Moo ne boo demoon tey jii benn dëkk bu tudd Chine wala Russie wala États-Unis, nga bëgg a wax ak chef d'état ba fa nekk, da ngay ut lu ñuy tuddee interprète. Ngay wax ci sa làkk bi nga dégg, interprète bi di ko jottali président bi, di ëlbatiku di ko jottali moom li mu wax, n'est-ce pas? Tey jii kenn ku nekk ci ñun am na benn texte boo mës a gis wala benn baat boo mës a gis, xamoo li muy firi, nga dugg ci oustaz Google laaj ko baat bi lu muy tekki, wala nga ubbi dictionnaire laaj leen baat bi lu muy tekki. Léegi de la même manière yow bu ñu bindee benn étoile, xamoo étoile bi li muy tekki, mais demal ci ñi ko xam ñu wax la étoile bi lu mu taxawee. Demal ci ñi ko xam ñu wax la étoile bi li mu taxawee. Bu ñu bindee benn carré wala benn nangam, xamoo li muy tekki, demal ci ñi ko xam ñu wax la li mu taxawee. Mais pas nga ñëw taxaw di wax ne bokkaale Yàlla la, ku ko jëf yaa ngi bokkaale, ku ko jëf yaa ngi jëfee yëfu jinne. Mais attends, supposons que yëfu jinne ngay jëfandikoo, bu dee jinne jullit la nag, kan moo la tere nga jëfandikoo seen yëf? Kan moo la ko tere en fait? Xoolal ñi lay wax loolu yëpp, benn aaya lañ lay indil, mooy yonentu Yàlla Suleymaan bi Baabila Haaruuta wa Maaruuta wa maa unzila alal malakayni boobu noonu, wa maa kafara Suleymaan walaakinna shayaatina kafaru yuallimuuna annaasa sihra. Mais foofu Yàlla waxul jinne yi nekk jullit wala rawxaan yi nekk jullit, shayatin yi la wax. Léegi quel est le rapport entre shayatin yi nga xamante ne dañoo weddi Yàlla ak ab turu Yàlla bu ñu jël bind ko ci beneen làkk? Alquran bii, bismillahi rahmaani rahim bii, traduire ko en wolof, nga firi ko en wolof, nooy fire? Bismillahi rahmaani rahim, maa ngi tàmbalee samay wax ci turu borom bi wala ci turu Yàlla. Arrahmaani mi aji yërëmaakoon ci àdduna, arrahimi mi aji yërëm ña ko soob ci àllaaxira. Noonu nga koy firé, wala entre autres. Wala nga ne bismillahi, maa ngi tàmbalee sama wax ci turu Yàlla. Arrahmaani ki nga xamante ne moom mooy bind lien de parenté yi, maanaam mbokkoo yi. Arrahimi ki nga xamante ne moom mooy aji yërëm jaam yi ci àllaaxira, wala ka nga xamante ne mooy aji yërëmaakoon, entre autres. Mais boo ko waxee nii ci olof, saoudien wala imarati bi nga xamante ne déggul olof, bu ñëwee dégg nga wax loolu, mu ne la dangaa bokkaale Yàlla. Léegi même chose, man su ma ñëwee wax ko ci awsa, na soma da sunan Allah mai girma, mai rahama, mai jin kan bayi a duniya, mai jin kan wanda ya so a lahira. Wala nga ñëw wax ko ci français, au nom d'Allah le tout puissant, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Wala nga ñëw wax ko ci anglais, wala nga ñëw wax ko ci chinois, wala ci malais, wala ci russe. Umbatu kantu kasu kasu dink. Ki ko xamul neel ay talaasim ngay wax, ay bokkaale Yàlla ngay wax, fekk dafa déggul làkk bi nga wax.
Te yow bismillahi rahmaani rahim bi muy wax bi muy julli, yow moom nga wax ci beneen làkk. Naa xiicaani xii kacca sukki baka, mu ne la da ngaa bokkaale Yàlla. Te yow bismillahi rahmaani rahim bi mu wax moom nga wax ci beneen làkk. Léeg-léeg li lay métti dafay bëri te doo ko mën a wax, ci surtout ci suñu Sénégal gi bëri ay prétentieux. Léegi la même chose, alxayyul qayyum bi muy wax moom chaque jour, wala yaa xiyaasal mustaxisina arisna, wala rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar bi muy wax, yow nga ñëw wax ko ci beneen làkk, mu nekk benn talsam par exemple ci dégg-dégginam moom, mu ne la ay jat ngay wax, ay waxu jinne ngay wax, fekk rabbana atina fi dunya nga wax. Firil ma rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar ci français, traduiral ma ko, traduiral ma ko ci benn làkk, ci làkk yu jëfe yi, lu mel ni ay mongol wala lu mel ni katakoli wala lu mel ni yoruba, traduiral ma ko. Il va te dire dangaa bokkaale Yàlla, yaa ngi wax, yaa ngi woo ay jinne. Boo xamul danga naan xamoo. C'est la mini, maanaam c'est le minimum des choses quand même, c'est le minimum des choses. Boo xamul danga naan xamoo. Voilà. Léegi nag mu des, je sais pas ndax lii war naa ko wax, waaw, je sais pas ndax war naa ko wax, mais par exemple ñu ne la tur bi dafa am rawxaan bu koy doxal, wala tur bi dafa am xuddaam yu koy doxal wala nangam. Loolu beneen aspect la, je sais pas ndax war naa ko wax, donc je laisse passer. Waaye mu am beneen aspect, mooy ñi nga xamante ne nii dañuy jëfandikoo yenn tur yi, nga dégg ñu naan la tur bi dafa gaaw, tur bi dafa yéex, tur bi dafa laaj sarax, tur bi dafa laaj nangam. Maanaam ñenn ñi ci suñu doomu bàjjan yi nga xamante ne ñoom ñooy critiquer yu mel nii, ñoom ci yooyu la ñuy jëfandiku naan la waaw gis nga ay sacrifice la ñuy defal ay jinne, maanaam tudd tur Yàlla lu ci jar rey xar wala tur deret wala saraxe guro bu xonq wala saraxe ay nàkk lu ko ci jar. Xam nga lii tamit ñàkk xam la en fait, tamit ñàkk xam la. Non, jarul wax, bàyyi rek, man bëgguma di wax ci affaire lasraar yi ci pénc, parce que jàpp naa ne du waxu pénc. Donc li ma ciy wax nii sax dafa toll fi mu toll rek ak sollicitation yu bëri yi ma ci jot, surtout ci fin de semaine bi moo tax. Mais bu dul woon loolu, wax dëgg Yàlla. Mais quand même maanaam tur bi gaaw na, tur bi yéex na, loolu dëgg la. Maanaam am na ci turu Yàlla yi loo xamante ne yu gaaw la ci faj aajo, am na ci yoo xamante ne xëy na mën naa yéex wala mu niru lu yéex parce que xëy na dangaa amul yoon bi. Soo ko bëggee comprendre ci lu gàtt rek, soo ko bëggee comprendre ci lu gàtt, jëlal ñaari téléphone, benn bi nga connecté woo ci réseau 3G, benn bi nga connecté woo ci connexion 4G. Maanaam jëlal benn iPhone 16 Pro Max nga connecté woo ci 5G par exemple, nga jël benn Samsung Galaxy S4 yu njëkk ya nga connecté woo ci 3G, nga xool connexion bi nu muy demee. Jëlal 5G nga connecté woo ci, wala nga connecté woo wifi réseau Starlink, connexion satellitaire yi ak connexion 3G, nga xool li ngay am ci résultat. Donc ci turu Yàlla yi tamit loolu daf ci am. Léegi nag reste à savoir ki koy jëfandikoo ndax xam na ko wala xamu ko. Par exemple am na ci yoo xamante ne ni gaaw nañu, yu mel ne boo xamee seen yoon, boo xamee seen yoon bien sûr, lu mel ni Shayjaka, yu mel ni Arsata, voilà, yu mel ni voilà, yooyu yu siiw yi ak yu siiwul yi nga xamante ne nii tey te ñu wér. Voilà, baax nañu, gaaw nañu te bëriwuñu danger. Jalaal Jalaal yéexul, dafa xaw a xat yoon wala dafa xaw a jafe yoon rek, mais yéexul trop ci ku ko xam. Bon, souvent nag mën na niru lu yéex trop balaa muy kii moom da nga sonn. Voilà, da nga sonn, mais boo ko bëggee xam, demal nga ne da ngay gas or ci mine de Falémé yi wala ci ay mine d'or, nga ne da ngay gas. Boo bëggee trouver or, ni nga koy gasee ak coono bi nga ciy daj, wala boo bëggee trouver diamant ci mine de diamant yi, ni nga ciy sonne, du bokk ak ku bëgg a am xooru paañ wala ku bëgg a daj xeer bu ñuul. On est d'accord? Ki bëgg a daj xeer bu ñuul dafay gas benn yoon, ñaari yoon daj ko, wala xooru paañ da ngay dem ci buntu géej gi fekk ko fa sax léeg-léeg. Par contre ku bëgg a daj or wala ku bëgg a daj diamant dina sonn, dina sonn. Donc jalaal yooyu mooy kiyam, mooy ay problème, mooy, je veux dire, obstacle am peut-être, mais quand même lu ko gën a baax ci samp ak dëgëral mbir ak continuité mbir ci barke, je veux dire, amul. Voilà, mooy màggaay ak Yàlla gi comme niñ koy waxee. Léegi nag yeneen yi nga xamante ne ni jaani bi la te mu mën a kii gaaw, am na tamit yu mel ni ay aji xëy la lu, voilà, yu mel ni maatay taralin bi gaa yi di kii léeg-léeg, ak yu mel ni ñoom bitatas ak yooyu yi nga xamante ne ni par exemple ci barxut la ñuy jëfandikoo barxut, xam nañ ko, mën naa gaaw torop, mën naa gaaw, moo xam ñu koy génnee ci yoonu bof. Anyway, nañu bàyyi wax ci, continuons. En tout cas xam naa suñu mbokk yi daal, ñoom yi ngeen bëgg a dégg mooy qaala xaddasana yi, qaala xaddasana. Donc qaala xaddasana wo nañu dellu ci qaala xaddasana yi, ñu bàyyi yi nga xamante ne yëfu xasatu yi la. Comme ñoom ne nañ qaala xaddasana yi moo gën a wér, donc bu seen bopp yi méttatee rek nañ dem ci qaala xaddasana yi, buñ dem hôpital wala pharmacie. Te comme nee nañ qaala xaddasana yi moo ci gën a wér, moom rek moo wér. Ku ci soxnaam amati wala doomam amati ci règle douloureuse, bu mu dem ci docteur bi, na dem ci qaala xaddasana yi faj ko. Voilà. Ku ci amati benn problème daal, biir buy metteeg, bopp buy metteeg, feebar bu mënti doon, bul dem ci médecin, demal ci qaala xaddasana yi nga faj ko, comme ne nga ñoom rek ñoo wér. Non mais sérieusement, xam nga réeral nit ñi dafa bëri ay façon, te yenn yi ci xeetu réeral nit la bokk. Au lieu nga taxaw wax leen dëgg, léegi nag yow loo amul nangul ne amoo ko, mais bul wax ne keneen amu ko wala wérul. Voilà. Anyway, nañu continuer. Léegi nag am na ci ñoo xamante ne peut-être ci turu Yàlla yi mujarradatan la ñuy dem, par exemple ci asmaul husna yeeg yooyu. Bon, on pourra encore, mën nañ, on pourra en reparler ce soir inchallah, si vous voulez bien. Voilà. La parenthèse est fermée. Donc revenons ci suñu kuuru tay bi. Misaalul illati wala misaalun ala al illati allati taqdaxu fi sanadi wal matni maan. Misaal kii nee na comment répondre aux non-musulmans. Bon, yéen waa TikTok bi am ngeen ñaari question, yéen waa Facebook bi am ngeen ñaari question. Si ça vous intéresse, je vais répondre. Après ñu fay live bi, ñu continuer ak sama mbokk yi ci daara ji. Kii nee na comment répondre aux non-musulmans sur l'histoire de Zeynab ak Zayd. Bon, l'histoire de Sayyidatuna Zeynab bintu Jahsh, ni ko alxuraan waxee mooy Zayd, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar. Mu amoon soxna su tudd Zeynab. Bi mu ko fasee, Yàlla ne yonent bi na ko jël mu nekk soxnaam. Voilà, na ko jël mu nekk soxnaam. Léegi nag fi problème bi di nekk mooy ñi nga xamante ne duñu ay jullit, Wala ñiy critiquer l'islam léeg-léeg dañuy ñëw di sukkandiku ci version yi nga xamante ne mufassiruna yi wala yenn texte xadis yi ñoo ci ñëw pour leeral wala pour wax, commenter aaye boobu noonu, nga xam ne sérieusement léeg-léeg dafay yokk ci xar mi karaw. Exemple, bu ñu ñëwee ne la lii, waxuma ñu les non musulmans, je parle des musulmans yi bind ay téere, moo xam muhaddisuuna yi wala mufassiruna yi. Bu ñu ñëwee ne la wal iyaazu billah, diw sàngam dafa dem kër diw gis soxnaam, elle était vêtue légèrement, mu gis ko, xelam nekk ci moom. Après, par la suite, ci la aaya bi wàcc ne takku ko. Wala bi diw ñëwee ne ko neexootuma ak sama soxna, comprenez bien, bëgguma tudd tur parce que ki ñuy wax ci moom moo tax kenn du tudd turam di ci toftal yenn yi selon man sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ñu ne la bi diw sàngam ñëwee ci moom ne ko sama soxna neexootuma ak moom, mu ne ko continuer téye ko muñ, te fekk wa tuxfi fii nafsika boobu yow yaa ngi denc ci sa xol amour wala désir bi nga am ci moom. Bon, sérieusement, souvent yenn commentaire yooyu wala yenn texte yu mel noonu moom mooy susciter wala moom mooy prêter le flanc ci ki nga xamante ne duwul jullit mu mën a ñëw di attaquer l'islam ci yu mel noonu, sérieusement. Alors que bu ñu yemoon ci li alquran aaya bi wax kese, aaya bi mooy wa tuxfi fi nafsika ma allahu mubdihi wa taxsha nnaasa wallahu ahaqu an taxshaa. Léegi nag am na ay interprétation yu rafet ak ay maanaam sababu nuzul yu ñu nettali yu rafet. Par exemple, yaa ngi denc ci sa xol loo xam ne Yàlla xel na koo feeñal, mooy Yàlla dafa décréter que ne dafay légiférer diggante daganu takk sa soxnaay doomu jiitle bu fekkee fase na ko, parce que dañuy abolir li ñuy tuddee adoption, maanaam du nekk comme adoption buy xaraamal li doomu deret di xaraamal. Léegi nag loolu xam nga ne ci société boo xamante ne sensibilité yi bokkul et ils sont très perplexes ci yenn sujets yi, boo ko fa fësalee nit ñi mën nañ ko apercevoir d'une manière négative. Waaye nag Yàlla moom dana ko feeñal nonobstant seen gisin ak seeni considération. Xam nga lii koo ko expliquer, même bu dee athée, luy mën a dugg ci boppam la, xëy na luy mën a dugg ci boppam la. Mais bu fekkee da nga ñëw expliquer ko koo xamante ne nii athée la, mais nga expliquer ko d'une autre manière, mooy diw sàngam dafa dem kër diw gis soxnaam, elle était vêtue légèrement, xelam nekk ci moom dépp loolu dañu di ko xalaat. Et après bi diw ñëwee ne ko sama soxna neexootuma ak moom, mu ne ko garder ko te wa tux fii nafsika, fekk boobu yow yaa ngi nëbb désir bi nga am ci soxna si. Xam nga lii wax dëgg Yàlla koo ko wax, waxuma la ci sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, mais koo ko wax ci bàyyam mu mere la. On est d'accord? Alors li ma ci xam daal mooy, te li ma jàpp ne mooy li ci wér incha allah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn waay bu mu jàppoon comme doomam, te duwul doomam biologiquement, mooy Zeyd. Mu takkal ko soxna. Loolu mujj dem, maanaam adoption boobu mujj dem ba mujj nekk lu mel ni dafay araamal luy doom di xaraamal, doomu gaño. Te l'islam am na yoo xamante ne ni daf koy daganal, maanaam daf koy légiférer de manière progressive. Léegi tolloon nañ ci stade boo xamante ne il fallait légiférer que ne doomu jiitle, doomu adoption kon du moins nekkatul doom buy araamal li doomu deret di araamal. Te premier exemple mooy diw mi am na problème ak soxnaam, fase na ko, yow jëlal soxna si pour montrer l'exemple que ne duwul lu araam. Après tout yonent bi duwul ne moom moo ko wax ne fase ko, maanaam duwul ne moo ko obligé ne ko fase ko. Voilà, dafa bàyyi processus bi mu dem jusqu'à son terme. Voilà, Malheureusement nag, yenn musulmans yi, wax dëgg Yàlla, seen téere yi ñoom ñoo leen di induire en erreur. Et loolu, semaine passée rek maa ngi ci doon waxtaan ak benn mbokk ci daara ji fii. Maanaam bu fekkee ne nit ki dañ koo gëmloo ne téere sàngam loo ci fekk wér na, wala diw sàngam lu mu wax dëgg la, dans ce cas dafay tomber ci benn piège boo xamante ne ni dafay tax lépp lu mën a ñëw ci téere boobu daf koy askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, et sans pour autant mu mën a nuancer que ne xëy na lii du dëgg, xëy na demeewul nii. Maanaam fan yee ci ginnaaw, ci weer yee ñu génn, ñu ngi fi doon wax ci TikTok bi benn xadis bu nekk ci Saxiixul Buxaari par exemple, di wax ne diw sàngam dafa amoon 11 soxna yoo xamante ne daf leen daan wër, ñoom ñëpp di jaxasoo ak ñoom matin et soir, maanaam te dafa amoon dooley 30 góor. Xam nga xadis boobu wala texte boobu ci Buxaari la ñëw. Ah, yéen mbokk TikTok bi, gis ngeen live bi ni mu def léegi. Dafa mel ni TikTok moo wax ne su ngeen tapotewul daf koy dagg. Xaw ma nag, man wax naa leen ko ay yoon yoon, wax dëgg Yàlla duma ko répété waat. Faites ce que vous avez à faire. Bu fekkee ne ça vous intéresse, bu fekkee ça vous intéresse pas, man daf maa noppal. Voilà, mën naa toog 5 ans dootuma def live bu dee loolu ngeen bëgg, amul benn problème. Wax dëgg Yàlla, man daf maa noppal. Bu fekkee da ngeen di préférer takk seeni écouteur toog di déglu te du ngeen tapoter, du ngeen kii, amul benn problème. Man duuma liveur boo xamante ne ci laay dund, duuma tiktoker buy ñëw naan leen tapoter leen pour live bi yéeg. Ça m'intéresse pas, wax dëgg Yàlla, ça m'intéresse pas. Ay tapoter leen, partager leen, loolu tiktoker yi nga xamante ne moom la ñoo ñoom loolu la ñuy dundee ñoo koy wax. Mais il faut reconnaître que TikTok algorithme mi dafa tëddee noo xamante ne soo tapotewul, suñu signalé live bi dafay jàll. D'accord? Léegi nag su daggee, man daf maa noppal, personnellement daf maa noppal. Sama élèves yi may jàngal, su ma leen jàngalee ba pare, fay sama téléphone, dem nekk ci leneen. Maa fi wala xaaga. Bu dee loolu ngeen bëgg, amul benn problème. Bu dee nag mën ngeen di tapoter wala di partager, voilà, xool leen, maanaam sept partage ci 115 personnes yu fi nekk. Like, en tout cas, faites comme bon vous semble. En tout cas def leen nu ngeen ko bëggee rek, incha Allah. Bu continuer baax na, bu continuer wul, man personnellement daf maa noppal. Xam ngeen sama dernier live balaa may reprendre, c'était le 22 décembre 2024, 22 décembre 2024 ba mois de mai 2025. Ku mën a toog décembre, janvier, février, mars, avril ba mai deful live, kooku su leneen mën naa toog un an du ma defaat live, war ngeen koo gëm. Voilà. Alors on continue bu fekkee baax na. Léegi ma ne, xam nga wax ju mel noonu, bu ko nit fekkee ci téere xadis, bu ko nit fekkee ci téere xadis, gëmloo nañ ko ne téere bi loo ci fekk wér na, mu ñëw ne leen yéen seen yonent bi wala seen diw sàngam bi, wala iyaazu billah, dafa bëggoon nangam, ndax mu ngi nii 22 fois wala 11 fois la ko daan def par jour, amutoon sax jotu jaamu Yàlla. Tu vas blâmer qui après? Koy blâmer après? Balaa ngay blâmer kenn boobaa, blâmer ki bind téere bi ak ñi riwaaye wax jooju noonu. Mais bon, c'est un peu compliqué, c'est un peu compliqué. En tout cas man li ma gëm mooy am na ay règles yoo xamante ne bokk nañ ci li gën a jural jullit ñi problème. Kulluhum udul ci la bokk, kullu ma fi saxiixi saxiixun ci la bokk, wal imsaaku amma shajara baynahum ci la bokk. Voilà, ñett yi amul lu jural jullit ñi problème intellectuel lu mel ni ñoom. Allez-y, une autre question et une dernière pour TikTok. Facebook, seen question bu fekkee am ngeen ko. Bu dee amul itam ñu jël yu TikTok yi après ñu kii, incha Allah.
Question Ousseynou Sarr nee na lan mooy tajsim ak tashbih? Bon, tajsim ak tashbih mooy bu fekkee dañ ne tashbih d'abord, ñaari baat la yu bokkul lu ñuy tekki. Tashbih mooy melal Yàlla ak beneen mbindeef, melal Yàlla ak mbindeef. Par exemple nga ne Yàlla mu ngi mel ni nàngam wala mu ngi mel ni diw, loolu mooy tashbih, melal Yàlla ak leneen. Tajsim mooy jëmmal Yàlla, maanaam jox Yàlla jëmmi doomi aadama wala ay attribut wu doomi aadama. Par exemple nga ne Yàlla nit la, wala Yàlla nangam la, wala Yàlla chaise la, wala Yàlla montagne la, wala iyaazu billah, wala Yàlla nag la, wala nangam, wala iyaazu billah. Donc loolu mooy tashbih. Ñaar yooyu yëpp nag dafa nekk ay pas-pas yoo xamante ne l'islam daf koy dàq, l'islam daf koy dàq. Donc jullit bi warul tajsim Yàlla, waru koo tashbih, ndax laysa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Waaye nag li tax ñi leen di boole ñoom ñaar léeg-léeg mooy à chaque fois, wala boog c'est très rare benn bi am sans beneen bi. Maanaam képp kuy tashbih Yàlla rek daf koo tajsim ba pare, wala kuy tashbih Yàlla rek daf koo tajsim ba pare. Maanaam ils sont deux choses strictement liées. Moo tax benn bi saay boo ko fekkee di nga gis beneen bi. Donc moo tax ngay dégg ñu koy boolante léeg-léeg, mais ñaari baat la ñuy bokkul lu ñuy tekki. Voilà, c'est bon. Waa Facebook bi dafa mel ni amuñu question, donc ma jox leen ñaari question waa Facebook bi, muy ñeenti question incha Allah pour ñu daaneel. Lan mooy xam Yàlla dëgg-dëgg xam ak xam Yàlla yan melokaan la amee? Bon, lan mooy xam Yàlla dëgg-dëgg xam? Xam Yàlla mooy d'abord nga xam ki la bind, xam ay attributs, xam ay feeñuwaayam, xam ay wàccuwaayam. Kenn ku nekk nag, maanaam école bu nekk ak ni muy déggee li ma wax nii. Am na école boo xamante ne xëy na ñoom soo ne leen xam ci la bind, xam ay attributs, dañ naan la demal nga ubbi téere sàngam ñu décrire la ko. Am na koo xamante ne moom soo ko ne xam ki la bind, xam ay wàccuwaayam, xam ay feeñuwaayam, moom beneen déggin la ci am, maratibul butuun yeeg mazahir yeeg tajalliyaat yeeg yooyu. Voilà. Am na koo xamante ne nii moom boo ko ne xamal ki la bind, xam ay wàccuwaayam ak ay attributs, mooy comment il a créé le monde de manière scientifique, comment il a créé les choses, comment les choses se sont formées, ainsi de suite, ainsi de suite. Voilà. Mais daal ci gàttal lii mooy xam Yàlla. Léegi nag yan jeexital lay am ci nit ki? Mooy xam Yàlla du yokk nit ki lu dul ñaari yëf, mooy gëm Yàlla ak njub. Ñaar yi mooy jeexitalu xam Yàlla, gëm Yàlla ak njub, maanaam imaan lay yokk ak njub. Allazina inna allazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu. Da ngay gis léeg-léeg yenn mag ñi dañ daan bind Baye Niass lettre naan ko diw sàngam am na fatxu. Baye di leen tontu ne leen maa ngi sant Yàlla bi yokk imaan ci xeetu yonent bi, ci yokkuteeg imaan ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam Yàlla, maarifatu billahi, imaan la yokk nit ak njub. Voilà. Waaye du yokk nit. Du fekkoon ku ñuul mu xeesal ko par exemple, du fekkoon ku gàtt mu njoolal ko, du fekkoon ku sew mu réyal ko, du fekkoon ku ñàkk mu richel ko, du fekkoon ku noppi mu bëri loo ko wax, du fekkoon ku bëri wax tamit mu timit loo ko. Xam Yàlla daal imaan la yokk nit ki ak njub. Léegi nag ñaari baat yooyu lépp a ngi ci. Boo ne imaan daf ci bokk, lépp luy attribut imaan dafa war a feeñ ci yow, wala le maximum possible. Boo ne istiqaamatu mooy lépp luy attribut jëf yu baax ci kaw suuf en tant que vicaire Yàlla ci kaw suuf dafa war a feeñ ci yow, wala boog yi ci ëpp ci ñoom. Mais xam Yàlla du yi ngeen di dégg gaa yi di wax ci télé rajo yi, ah, ay waxu dof yi ngeen di dégg, ay man maay diw, man maay diw, man maay kaas bi, man maay rajo bi, man maay télé bi, yooyu ay waxu dof la rek. Bu ngeen ko toppee tamit wax dëgg Yàlla feneen ngeen jëm. Waaw, gisuma leen ni ko xale yi di waxee, gisuma leen mbaaw, waaye bu ngeen ko toppee tamit gisuma leen ci pays Yàlla ba de.
Ay propagande kese la. Voilà. Nit ku toog di la wax naan man maay asamaan seeg, maay jaww jeeg, sama sëriñ moom mooy géej yeeg océan yi, sama xaritu sëriñ bi moom mooy montagne yeeg, maanaam propagande kese la, propagande kese la. Li ma leen di wax nii, je vous parle en connaissance de cause, je vous parle en connaissance de cause. Koo ci topp, koo ci topp, ci boppam la la jëmee, ci boppam la la jëmee. Ay propagande kese la. Nañu daaneel ba guddi, incha Allah. Nañu daaneel ba guddi, bu guddee ñu continuer, peut-être 21 heures, 22 heures, diggante boobu. Après, vous pourrez poser vos questions comme vous voulez, ñu discuter ci. Maa ngi jéggaluwaat encore une fois bu baax. Li ma leen wax sànq, maa ngi ciy jéggalu. Man duuma tiktoker, duuma influenceur, duuma kuy dundee loolu, duuma kuy dundee loolu. Donc bu ngeen tapoter, bu ngeen partager pour que live bi résister la, pour ñu mën a continuer di waxtaan. Voilà. Bu ngeen ko deful, bu ñu signaler live bi ba ñu dagg ko, wala live bi ci boppam coupé, wax dëgg Yàlla, man yokkul ma dara, wàññiwul ma dara, yokkul ma dara, wàññiwul ma dara. Xëy na yéen peut-être mën na leen a yokk wala mu wàññi leen, allahu alam. Peut-être itam damay jàpp ne rek da ngeen a bëgg a seetaan yeneen live, moo tax ngeen bañ a tapoter wala ngeen bañ a partager ba bii dagg ngeen mën a dem ci loolu. Loolu tamit c'est une possibilité, probabilité. Donc je le prendrai avec voilà, avec philosophie et gentillesse, awma ci benn problème. En tout cas, prenez soin de vous, prenez soin de vous et on se retrouve inchallah ce soir. Yal na Yàlla sàmm leen, sàmm ñu. Yal na Yàlla def ñu ñu nekk ay ndimbal ñeel l'islam, def l'islam mu nekk ndimbal ñeel ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhu Tidiane, barke Baye Niass radiyallahu anhu, barke bépp jaam bu am ngërmande Yàlla. Yal na Yàlla musal ñu ci musiba ak balaa ak tas yaakaar ak déggu ñaaw xaawi sutura. Yal na ñu Yàlla boole ci xutbu yi, boole ñu ci milliardaires yi. Allez, à ce soir inchallah. Merci d'avoir été là. Merci. Merci à vous aussi.